Yow reyoo di jooy. Man kay dama ne fa nga añee samedi rek. Reyoo Aziz kay jërul jooy. Dama ne samedi fa nga añee. Léegi Aziz Dabala, gars yi, ki ko rey, ki rey Aziz Dabala, ku ko jege la, ku jege Aziz Dabala la, ku ko xam la. Compte TikTok bi supprimé na ko. Ma ñëw, Babacar, maa ngi lay woo. Supprimé na compte TikTok bi, mais compte TikTok pour nga supprimer ko da lay laaj mot de passe. Da ngay dugg, mu ne la defal mot de passe bi. Boo defee mot de passe oublié, da lay envoyé lien ci email bi wala mu yónnee la ko ci numéro bi. Ay mbokk ay ñu ko jege ñoo ko rey. Léegi police li mu war a def ci liggéeyam carrément, li police war a njëkk a def, dama bëgg police yi ngeen déglu ma. Li ngeen war a njëkk a def ci àdduna, xam nga mooy lan? Te Nabou Leye dañ koo war a arrêté, Ndeye Yirim dañ koo war a arrêté, Boga dañ koo war a arrêté, borom casquette bi dañ koo war a arrêté, borom tent bi nga xamante si nii moo waroon a gisanteeg moom ñu ànd dem màggali dañ koo war a arrêté. Six personnes yi ba enquête bi leer, kenn waru cee génn. Lii mooy devoir police première. Ñi ñëpp ñëpp ñi ma lim fii ñëpp dañ leen a war a téye ba enquête bi leer, kenn waru leen a bàyyi. Mbaa police yaa ngi may déglu? Ma répété, police yéen laay waxal di waxuma ak askan bi. Dama ne seen liggéey, premier devoir bi ngeen war a njëkk a def, xam nga mooy lan? Arrêté Nabou Leye, arrêté Ndeye Yirim, arrêté Boga, arrêté borom casquette bi fa ñëwoon dimanche, arrêté borom tent bi nga xam ne déggante na ak moom, ñoo waroon a ànd dem màggali. Six personnes yi dañ leen a war a téye ba enquête bi leer. Police fii di lay liggéeyee. Man bu ngeen ma bàyyee cas bi léegi dossier bi leer. Barki Serigne Babacar Sy, man samay wax mooy pertinent, du ànd ak ay fen, day ànd ak gëstu. Man du ma ñëw rek di wax de, déedéet. Kële nee na 19 heures ba 19 heures ci ngoon ci dimanche bi, 20 heures mi ngi woon kër Aziz. Te Nabou Leye moo yóbbu Aziz hôpital, Nabou Leye moo togg añ bi nu lekk samedi. Ndeye Yirim nekkoon fa, Boga nekkoon fa. Ki leen vidéo, quatrième personne bi, pour man dafa menacé Nabou ne ko boo génnee wax dama lay rey, parce que quatrième personne bi xam nañ ko, kooku rek moo mën a yeewi Sénégalais yi. Maanaam bu ñu xamee kan moo def vidéo yi, quatrième personne bi vidéo, danañ xam ki rey Aziz Dabala. Sama wax dafa war a leer. Kan la? Naboo ko xam. Naboo ko xam, parce que Nabou lan doon vidéo, mu ne nga lañ tëdd écarté ay tànkam, Aziz Dabala yor kaasu café, Waly toog ci wetam. Kan moo doon vidéo yi? Du dëmm de, du ndooxóor, déedéet. Gars yi, ki rey Aziz Dabala dajjiwul bunt bi, jaar ci bunt bi dem dajji bunt bi rey ko de, déedéet. Jaarul ci balcon yi, tëj fenêtre yi, fenêtre yi, jaar ci fa rey ko de, déedéet. Ki rey Aziz Dabala ñoo toogoon, dañ doon waxtaan, c'est la famille, ñoo nekkandoo woon di waxtaan comme famille. Mu ñëw ubbil ko kër gi, mu dugg, ñuy waxtaan, nekkandoo, fréquentation, ba rey jóge ci. Nii la rey bi demee. Rey bi du lu ñëw agressé wul ko de, déedéet. Kii agressé wul ko, ay xaritam, ay nitam, ñu ko jege, ñu ko sës, xam ko, ñoo ko rey. Kenn dajjiwul buntu, kenn dajjiwul fenêtre, kenn sàccul jàll, kenn jaarul ci miir, kenn tëbul fenêtre, déedéet. Danoo wax ak Aziz nice, xam ne ay xaritam la, mu ubbi bunt bi, ñu dugg ci biir, mu accueillir leen comme ami, accueillir leen comme frère, ñu toog di waxtaan ba dee am ca. Nii la lépp demee. Bu police bëggee am lu ko leer, kenn jaarul fenn. Nii la demee. Rey bi dafa am ay complice. Ñaari nit dañu rey, ñaari nit, kenn nit mënu leen a rey. Ah ah, kenn nit mënut a rey ñaari personne. Balaa ngaa rey kee, ci des dem. Ay complice la am. Rey bi dañ koo tëgg, groupe lañu, nan dugg ci biir xaritam. Téléphone yi sàcc nañ ko. Ku dee nooy tontoo commentaire? Démb ba tey ñu ngi leen di tontu ci commentaire yi. Démb ba tey boo nee Nabou Leye ko rey, Nabou Leye daa war a génn laay wala kii borom casquette bi wóoluwuma ko, ñu supprimer commentaire bi ci saa si. Ci saa si da ngay gis sa commentaire day deñ. Tey ñu xëy ñu tëj compte bi.
Wally ñu désactiver ay commentaire am, xaw ma activer nañ comme déet. Léegi yow, pour nga désactiver compte jàmmoor, da lay envoyer mot de passe, sa numéro téléphone wala sa email. Loolu rek moo mën a tax nga désactiver ko. Kon c'est la famille. Ñi rey Aziz Dabala génnul ci ñooñu, taqaluma kenn, mais police da leen woo ñoom ñëpp, mu dajale leen. Tant que enquête bi leerul, bu kenn génn. Nii la ñuy liggéeyee, c'est facile. Lii da ngeen ko teg lu difficile, difficile lu de, ak a yomb, ak a yomb pour ñu jàpp ñi. Nekkul lu difficile de, lu yomb la. Ñi ko fréquenté woon jour boobu yépp, maanaam fi ñu commencé mooy Nabou Leye. Nabou Leye dañ ko war a arrêté, jàpp ko. Waxuma ñu tëj ko de, ñu arrêté ko. Borom tent bi ne woon déggante naag Aziz Dabala ba jeudi lan waroon a départ wala samedi dem màggali, dañu ko war a arrêté. Nabou Leye mooy benn, borom tent bi mooy ñaar, borom casquette bi mooy trois, Ndey Yirim ma fa añee dimanche ñu woo ko, boogaa ñu woo ko, ak quatrième personne bi doon vidéo yi. Nabou Leye wax ñu kan la, ndax ñoom rek ñoo ko mën a xam. Ñaar ñeneen dee nan. Man mënu maa dem ca bàmmeel ba di fëgg Aziz naan ko Aziz jógal, Waly jógal, wax ñu kan moo leen doon vidéo, ku dugal vidéo yi. Déedéet, Nabou Leye doful, deewul, ñële ñoo dee, deewul, moom moo fi nekk. Nañu wax quatrième personne bi, moom moo mën a yeewu Sénégalais yi. Quatrième personne boobu moom moo war a yeewi Sénégalais yi, ñu sukkandiku ci enquête bi xam kan moo rey Aziz, ñan ñoo nekkoon ci kër gi, ñëpp lañ bëgg a xam.